Oui, maa lay fay, maa ngi sant. Waaw, maa ngi lay sant yow mi Guy gi 95, ngay def liggéey bi am solo ak sa chaîne bi nga xamante ne mooy People 221, mooy suñu indicatif. Di leen présenter sama bopp, man la Serigne Saliou Ngom alias Zoss, nekk lutteur, en même temps nekk ambassadeur don de sang, nekk ci aussi yeneen activité. Di santaat Yàlla rek comme ni ñu def jul seen sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel Mbacké. Waaw, absence bi moom, li ko waral mooy su ma jógee ci làmb, maa ngi ci yeneen activité aussi, dama am yeneen activité yu may yëngatu. Donc su ma jógee ci làmb, ci yooyu lay nekk. Donc absent wu ma sax, jusque sama xelañ ci làmb ji. Donc maa ngi aussi nekk sama entraînement, voilà, di xaar, di waxtaan ak yenn promoteurs yi, déggooguñu. Voilà, incha Allah bu ñu déggoo rek ngeen ma gis léegi ak affaire yu bees yi.
Mais tey est-ce que Zoss bi ñu doon gis ci làmb ji démb, Zoss bi daan ñëw sos sosaan cob cobaan, ñu gis ne léegi Zoss comme si que benn ministre la ci làmb ji quoi, maanaam léegi Zoss comme ambiance boobu ak show yooyu noonu, gars yi gisatuñu ko.
Non, ça dépend rek, xam nga affaire yi, ça dépend ci contrat bi ni muy demee ak li mu laaj rek, parce que du question loolu sax, mais xam nga bi ngay nekk am ay 18 ans di 20 ans, mën na bokk ak yi nga xamante ne dépassé nga âge boobu, comprendre nga? Te moment yooyu da ngay def tout pour génn, pour def le maximum, def bruit. Donc amoo Zoss moom kenn dootu ko présenté Sénégal, voilà. Mais dafa am show boo xamante ne mënu ma ko bàyyi aussi, parce que ci sama liggéey la, ci laay tedd, ci la ma suñu borom di buñ ma xamee, loolu moo tax ñu xam ma. Donc mënu ma ko, du ma ko bàyyi, parce que boo xoolee sama contrat yi passé, maa génne cu ca cararan. Donc bàyyi ma yooyu ba léegi, maa ngi ci slogan yi ba léegi, parce que loolu mooy sponsor, loolu mooy jaay làmb ji. Donc yii di ñëw tam dinaa gën a def, incha Allah dinaa gën a yëngal.
Mais loolu est-ce que dina yomb ak temps yi booy yi nga xamante ne génn nañ ko, mën naa gis dëkk ci mel ni benn booy Albouri, maa ngi koy tooñ dem fa naan ko yow léegi yow coow Zoss bi yëpp récupéré ko ci moom. Mu naan ma moom mooy sama grand. Tey est-ce que tey dina yombaat Zoss ñëw ak booy yi nii fi ñu toll nii?
Non, c'est des jeunes à encourager. Loolu moom vraiment dama leen di encourager, parce que mu làmb loolu la soxla. Tant que booy nekkuñ di def bruit, baaxul ci làmb. Donc loolu amul histoire de jalousie wala ay xalaat, non, non, non. Xam nga chaque année day am slogan yi bees, man loolu laa bëgg chaque jour. Voilà, booy di génnee affaire yu bees, mu am yeneen ak ñeneen yu ñëw indi fi, xam nga, buzz yi toll noonu. Loolu moo tax affaire bi làmb di avancer. Donc du ma def lu di leen encourager, franchement, billaay dama leen encourager, wallaahi sama xol laa ko tëbbee.
Tey ñu gis ne am na ay affiches yoo xam ne mu ngi ci kanam, comme dimanche bi mën naa gis dëkk ci mel ni Lac Rose ak Ama Neex. Mais tey jii est-ce que combat yooyu noonu bu ci pare, Zoss parewul pour may leen sens?
Waaw, yooyu yëpp mën na nekk, parce que man moom du ma delloo avance. Waaw, man mooy maay mbër boo xamante ne amul delloo avance. Genre danga may boo fay lu ko jar moom, xoolatuma mbër bi, non non. Yaaw jaar sax ma ko doon jox, boo fay lu ko jar xoolatuma ko, ma damay jël combat bi.
Mais Zoss foofu noonu am na ay temps doon nañu demande si combat ak Boucher fee ci Amérique.
Waaye li ñu ma fay baaxul.
Foofu problème kese la.
Problème kese la, moom laa lay wax ni boo ma fay lu ko jar damay bëre.
Bu ñu la fayee lu ko jar foofu nga jël Boucher.
Wallaahi lañ ma fay matul sax 20 millions.
Zoss 20 millions baaxul.
Non, moytu ko laa wax.
Matu ko.
Xam nga loolu dafa garaaw. Waaw, nga ma jox benn comédien ab doo fay lu mat. Non, non, comédien, non, mais genre comédie bi moo ëpp quoi.
Mbër TikTok la.
Oh, genre ma jox comédien après bëgg ma kii, du ma arrangé wallaahi. Mais bañu ma ko, sous-estimé ma ko, mais juste ku ne li nga wane sa image, loolu la ñuy gis quoi, comprendre nga? Voilà, parce que man dama daan ay champion, voilà, dama daan Boy Sey, daan Bathie Seras, daan Bala Diouf, daan Alam Da, daan Issa Pouye deux fois, daan Gouye Gui deux fois, daan Tidiane Faye, daan Boy Niang. Donc ñi ma daan ñoonu, c'est des champions. Donc mun naa limal ñeneen ñoom te ne ñoom naa Gambie daan fa, xam nga affaire yooyu, genre mënu ma toog fi di wax li ma am ci ay victoire et tout, mais juste que dama def dara pour nekk ki ma nekk. Foofu ma dégg yenn saa yi ñu naan xam xel lay jaay, Fii koo fiy jaay xel te amoo doole na yow yaay dem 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 jaay xel ba mbaa ji ndax dina ko daan. Da ngay liggéey doole, après utiliser sa xel, n'est-ce pas? Donc loolu ma def noonu aussi, bu dee da nga bëgg a ñëw niveau bi nga toll même niveau bi ak man, day am lu loo xam ne da koy jar aussi, mais doo jël sa bopp sacrifier nii, après say supporter sax dinañ la mere.
Tey ñu xaw a pause làmb ji tuuti, di ñëw ci li nga xamante ni mooy domaine bi nga nekk nii, muy affaire de santé. Affaire de santé nag, bon, lan moo dugal ci loolu en fait?
Waaw, xam nga tey dañu jëloon lutte bi def ko lutte violence. Boobu boo waxee bëre violence rek la ñuy wax, làmb la violence, la violence. Donc dama du bëggoon tourner formule bi def ko lutte sociale. Voilà, lutte sociale. Sociale mooy ñëpp dañu war a ubbi seen société. Dama ubbi société bu tuddee S-Fly One. Da ngay ubbi société nga, mais da nga am société bi dafa am plan RSE, mooy volet social bi. Donc man sama plan RSE moo tax ma laajte ñi impliqué ma ci deux fois affaire don de sang, wax ma nu mu sensibiliser ak ni mu grave. Est-ce que xam nga ne Sénégal chaque jour que Dieu fait au moins mooy nañ perdre cinq femmes accouchées, cinq femmes par jour, lu mu gàtt gàtt lañ la wax, li ñu yëg ak yi ñu yëgul. Yenn saa yi am kenn koo xamante ne bosom mooy siw, mais chaque jour ah ba ñu xoolee ci santé bi dañ perdre lu mu gàtt gàtt cinq femmes accouchées. Xool loolu mu grave, ndax liñ naan booy accoucher sa benn tànk mi ngi àllaxare bi àdd bi mi ngi àdduna. En général hémorragie bi da koy def, hémorragie externe bi. Voilà, donc femme bu amul, bu commencé weex rek, dañ ko war a jox poche de sang. Normalement chaque femme doit accompagner par deux poches de sang avec sa groupe sanguin, comprendre nga? Donc war nañu mën a bu dee sang bi dafa doy, ndax OMS dafa ne foofu pour éviter loolu il faut 1 % de la population sénégalaise joxe deret. Mooy accident yi, mooy drépano yi, mooy dialyse yi, comprendre nga? Foofu dañu ne 40 % des morts chaque année, c'est à cause du manque de sang. Xool loolu mu grave, 40 % des morts, des décès, c'est à cause du manque de sang. Te joxe 1 % ça du dara. Donc temps yëpp ma am na sama booy jeune artistes yoo xamante ne ñu ngi ciy waxtaan, ñu mel ni ay ñoom Duudu bi nekk série Adja, ñu ngi ciy waxtaan ak yeneen artistes yoo xamante ne ñu ngi ciy pare ay projets yu mag yoo xamante ne vraiment pour sensibiliser Sénégalais yi, au lieu ñu topp détails yi fi nekk nii gauche droite, ñu concentré au moins ci nga xamante ne mooy bakkan yi rot te nga xamante ne mën nañu régler problème bi. Ñun nga xamante ne célébrité yi nga xamante ne ñoo fi nekk nii rek mën nañu régler problème bi, c'est vite fait. Vraiment doon ci saluer aussi ay artistes yu bëri yoo xamante ne defoon naa ak ñoom première partie bi. Voilà, ñoom aussi ñu ngi leen di encourager ba léegi, yu mel ni Ngaaka Blindé, Matador, Canabasse, Adiouza, Keba Seck ak, comment dirais-je, El Hadj Keita, xam nga, Simo, xam nga, gars yi ñu ngi woon ci One Lyrical, xam nga, jàpp nañ ci bu baax, xam nga, pour affaire bi ak Nix. Gars yi avancé woon nañ. Léegi deuxième partie bi ñu ngi jël yeneen artistes aussi pour ñu def vidéo pour def sensibilisation boobu, parce que affaire bi ñëpp dañu war na concurrent. Dégg ngeen temps yi traite amul. Donc samedi bii ñun ñu ngi bëgg a pare beneen boo xamante ne samedi bii lañ ko bëgg a def. Voilà, de ce fait que ñu éviter, parce que loolu dafa nekk acte boo xamante ne boo ko defee rek yaa ngi sauver ay vie, te loolu am lu gën a garaaw, lu gën a kawe si jaamu Yàlla. Donc loolu moo ma dugal ci affaire bi. Dafa sensible trop, parce que deret bi ngay may mën nga génne léegi, kenn ñaan ko Yàlla def accident, da nga koy soxlawaat. Fii amul patron, amul dara, lu nekk nekk patron, boo accidenté de sang amul da ngay dee, te loo bëri bëri xaalis nag. Donc foofu dañoo ne de 18 à 60 ans mooy may deret, mooy communication war a def. 18 à 60 ans mooy may deret, moins de 40 kilos du may deret. Donc nit ki war nga góorgóorlu ba am sa yaram, nga am benn 40 kilos, mais da ngay wax ni mën naa la aw ma deret ma joxe. Loolu danger la bu nit waruñu wax loolu, parce que booy may deret ça te fait rajeunir, day régénérer ses gènes. Donc dafa am solo, campagne bu am solo. Booy may deret, boo dul may deret mi ngi mel ni oto boo dul vidé. Xooloo nu mu grave. Te léegi tu as le droit de manger avant de donner ton sang. Da ngay lekk ba suur dem may deret. Léegi taxi yi bees yi yëpp dafa changé. Voilà, boo dee jigéen aussi, chaque 4 mois war nga may deret bu dee yaa ngi en bonne santé. Boo dee góor aussi, chaque 3 mois war nga may deret. Voilà, c'est de 18 à 60 ans aussi. Donc war nga maye balaa nga am 60 ans pour nga arrêté.
D'accord, loolu xam naa dinaa ñëw ñu gën ko yaatal. Mu mel ni sànq bi ngay wax da nga tudd que ni am na ay, par exemple Sénégal chaque jour dina gis quatre cinq femmes yuy accouché yoo xam ne dañuy décédé. Temps yi baax ñu déggoon rumeur boobu noonu fee nga xamante ne mooy Louga. Léegi loolu nag lan moo koy waral ci wàllu état la wala médecin yi? Parce que maa ngi doon dégg benn femme muy expliqué naan man sama doom dafa damm bi ma accouché, parce que ki ma doon toppatoo mu ngi doon WhatsApp.
Mel ni kon carrément ñi ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey instant.
Waaw, loolu moom xam nga fépp foo dem rek di jaale encore de passage à su soxna. Temps yëpp maa ko bëggoon def sax, mais nekkoon ci yeneen affaire, di ko jaale njabootam yëpp, di ñaan aussi loolu Yàlla na fi géej, ndax lu metti la. Mi ngi am déjà comme ni ma ko waxee sànq te kenn xamu ko, mais cas yi mel noonu nit ñi yëg ko dafa xaw doy waar aussi. Négligence bi moom yaakaar naa ne loolu état, côté état d'esprit la, n'est-ce pas? Parce que mais li ci gën a neex mooy ministre de la santé jël na ci ay vraiment ay matuwaay yu mat sëkk pour ñu régler problème boobu. Donc vraiment loolu kenn ñaanu ko Yàlla, lu metti la, lu metti la. Xam nga loo xamante ne dafa war a gëj, waru su fi am. Voilà, lu metti la parce que négligence la rek. Te yàgg ngeen yëg nga ko, déggaat ngeen jigéen yi di ngeen yeneen cas yeneen, dégg nga ci yu bëri. Donc mu nekk lu metti, lu ñëpp di metti, lu ñëpp naqarlu, loolu du neex kenn. Mais j'espère que solution ñu ngi koy wut. Ministre bi teg na solution. Donc te problème boo gis rek solution bi moom moo koy régler. Waaw, kon yal na Yàlla na Yàlla rek solution bu mat ba loolu doot fi amatee.
Temps yi ñu gis ni am na ak parce que Zoss bu demee ba nekk ambassadeur, parce que man Zoss international laa ko tuddee, te porteur de voix bi ñu bari ñu lay suivre di la déglu. Ñu gis am na ak Yàlla boo xamante ni temps yi du ma ne Sénégal, du ma ne Afrique, mais wër na monde bi, muy affaire de Dubaï, porte à porte bi, xale yu jigéen ñi nga xam ne dañuy dem. Tey bi nga yëgee loolu en tant que porteur de voix, ban message nga ci lancé?
Waaw, xam nga benn jour dama fi def benn vidéo may encourager xale jigéen ñi pour ñuy uti jëkkër, mais après am na ñoo xamante ne woo nañ ma ba dëkk yu nekk nga xam ne ma sax laaj ma solution nan la ñuy def.
Ay jigéen.
Ay jigéen, billaahi. Ma xam ne dafa bëri góor yoo xamante ne aussi genre dañuy exploiter jigéen par selon seen xaalis, selon seen, voilà, duñ leen jàppee comme sœur, comprendre nga, dañ leen di exploiter et tout. Donc loolu yëpp mooy li ma la wax, li ma doon wax rek, da ngay am genre bu dee sunu maam yi 13 ans ba léegi boo demee Saalum, Fuuta, da nga fay fekk 13 ans, 14 ans, 15 ans, 16 ans dañ lay maye, balaa nga am 20 ans dañ lay maye. Mais fii da ngay ñëw ñenal ay xale la, xale boo xamante ne mi ngi farantu, nga ne xale la. Léegi da ngay préférer mu am far que mu am jëkkër. Ñun ban monde lañ nekk? Parents yi ñoo war a xoolaat loolu bu baax. Donc xale bi nekkee xale xamul loolu. Donc bu dee xale 13 ans te par exemple bu dee chez les Pël et tout, ñoom mën nañ la sax ne diw moo war a nekk guy 44 mooy sa jëkkër ëllëg, même bu demul sëy, ñu xam ne xale bi ñu teel a éduquer loolu ci biir xelam. Voilà, nga waaw, boo xamee ne kii moo nekk sa jëkkër ëllëg, du la permettre, ndax fii xamoo li xew ci école yi. Dañ waxante dëgg, mënoo waat fii ne sa doom du farantu, te aussi farantu nekk na loo xamante ne nekkul lu lislaam nangu, n'est-ce pas? Kon ci concept, contexte boobu laa doon waxee, mooy xale jigéen te am na ñoo xam ne rejet bi day nekk ci ñoom. Yàlla, Yàlla, Yàlla am na xamante ne yoonu Yàlla nekk ci. Yàlla da la wàccee ci àdduna bi, jox la xel, jox la ay bët, jox la ay tànk, jox la énergie. Moo tax Yàlla waxee dafa ne borom xel yi lay waxal. Yàlla dafa bëgg di wax ak nante. Ngaaka yi bokkuñ ci affaire programme Yàlla. Ngaaka sax, ngaaka bokkul fenn. Ok, donc bu proposition ñëwee, yow nga rejeté loolu, Yàlla yoonu Yàlla new ci. Damay jàng, xale laa, damay ut liggéey, dama bëgg a mënal sa bopp. Loolu est-ce que yoonu Yàlla nekk na ci? Yoonu Yàlla new ci. Ok, donc bu dee aussi dañ la proposé nga bañ, comment dire, maanaam bu dee dañ la da nga dem foo ba ndogal fekk la ci, foofu Yàlla war na mbugal nga ne wala ñi jaara fa takkal fa ñu ne Yàlla moo ko dogal. Est-ce que Yàlla moo dogal loolu? Il faut ñi ànd ak seen xel. Nga dem foo caaxaan def la neex nga ne Yàlla, mais di boo def naa dañ ko lay ak Yàlla. Il faut ñu arrêté bu ñu waxee ne Yàlla, Yàlla. Xale jigéen ñi, xam nga li ñu naan taamu ko tu xama la nañuy wax ci gis ci Baay Faal yi say gaay yi.
Mu mel ni léegi comme li nga wax noonu, xale yu jigéen ñi dafa am ñuy taamu léegi, boo ci wax ak jigéen sax mu xool sa comportement.
Mais loolu
Mu mel ni xale yu jigéen yu bari aussi dem ak dem Dubaï, dem Maroc léegi comme bonjour.
Ma waaw, loolu dafa am ñu ci comprendre parce que la famille c'est la richesse. Ñoom dañ jàpp ne xaalis mooy richesse. Xaalis du richesse, njaboot mooy richesse. Yaa ngi dégg, am na ay famille yoo xamante ne benn doom la ñu am. Yaa ngi dégg, yenn saa yi ñuy décédé vraiment, comme président Senghor par exemple, tout un famille disparu, dafa xaw a métti. Ñun man bokk xaw ma surtout Senghor, xaw ma doomu Senghor, dafa métti. Te Yàlla may ñu chance ñu judd ci ay famille yoo xamante ne macha Allah.
Tey si ma maman a été limitée par comme le nouveau concept gel yi, ay deux trois doom, kon du ma judd famille boobu. Man maa ngi judd sixième personne, macha Allah, sama yaay, te elle a plus de ça, tu comprends? Te macha Allah, bi ma ñëwee, xam nga, suñu borom dogal na ci man famille bi jóg élevé et tout. Donc imagine loolu ma lay wax, ñu bëggee nit Yàlla ne la defal li nga limité sa bopp, est-ce que ci Yàlla dépendre? Ñun ñoo changé, jamono changé wul de ba léegi. Weer fi mu doon jógee mi ngi jóge di wàcc, mais comportement yi dañ bëgg a jël installé tubaab seen yaram yi, te duñu ay tubaab. Xam nga, gis tubaab yi di am ñaar doom, ñett ngeen ñaar doom. Léegi loolu lu si yoon nit yoon kenn mënu si dara, say concept bopp la. Ñu war a njaboot tey, par exemple nga war a am doom am 20 ans, nga ne xale nga, nga bëgg a bàyyi ba am 30 ans. Léegi sa balaa sa doom di màgg pour ngeen bokk génération, ñaata at ngay am? Te doom balaa moo neex ngeen bokk. Man am naa sama xarit boo xamante ne ndeysaan, keroog bi yaay ji feebaree bañ ñëw hôpital, dama kontaan. Moo ne ma xool li ma rat teel am doom neex, moo toppatoo yaay ji, macha Allah, jàppale ko. Waaw, mais amoo doom, boo deewee loo bari bari alal, kan mooy doon saala? Gars yi dañ ciy buloo xaalis bi jeex. Yaa ngi dégg? Kon doom mooy richesse, doom mooy xalal, alal. Alal bi ñu wut nii du alal. Est-ce que yaa ngi dégg? Jàng du alal, jàng dafa pour xam-xam la. Liggéey bi wut ni ay salaire yoo xamante ne sawaay boo amee jëkkër sax yenn saa yi moo la koy mënal. Donc si il est temps ñiy waxtaan ak du xas, dañ leen di ñaax, di leen sensibiliser. Borom xel yi nag la ñuy waxal, borom xel yi boo waxee dañuy dégg ci dégg-dégg ba. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, parce que dafa am ñoo xamante ne genre dañuy xaw a perdre espoir. Léegi ñoom du ñu encourager en général xale yi nga xam dañu bëgg a sëy. Est-ce que yaa ngi dégg? Te dañ leen war di encourager. Is booy bu ndaw ba tamit boo ànd ak yaay ji, da nga naan ndeysaan ay maay rek lañ, fekk yaayam la. Loolu dafa neex. Yaa ngi dégg? Te njuru mag dafa metti, nga dem bàyyi ba am 35 ans, 40 ans bëgg a jur, day metti foofu.
Tamit foofu tey jigéen ñi, comme vidéo yi ñuy gis tey, est-ce que jigéen tamit war na dem ba ñu ngay proposer ay millions ñu sëy ay xaj nit di dem ginnaaw kër ba koy lekk, loolu?
Non, xam nga exemple dafa am. Man je pense pas que c'est naturel. C'est parce que am na xeetu drogue yoo xamante ne boo ko jëlee, li ngay def dootoo ko xamati. Mais nit ak conscience tranquille am, je pense pas dina nangu loolu. Te lépp à cause d'argent la. Li nga xam, ça tourne autour de l'argent, parce que ay proposition la nga dem, comprendre nga, dem bi nga dem, comprendre nga, drogué, def ay affaire. Après yooyu moo lay pousser nga def yenn affaires yi. Après nag gis nga la dernière fois, gis nga femme ba ci xaru benn, je sais pas, somalien xaw ma, du sax nationalité sénégalaise, mais bi mu demee ak bi mu yeewu ak conscience da ko jaral, xam ne lii moo ko def, tey ko dafa xaru. Te ñi nga doon def, ñu bëree ñu ngi regretté, ñi ñu ngi jooy, ñi ñu ngi rey seen bopp, parce que buñ leen nee Dubaay bi, xam nga da ngay gis rek Dubaay, mais xoolal léegi promotion Dubaay jeex na. Dubaay mi doon promo bu mu toll ni nit sañatul dem Dubaay, xam nga. Te aussi booy takk jabar fii Sénégal, da ngay préférer jabar bu yem, jabar buy togg, jabar buy fóot, jabar buy bale. Est-ce que yaa ngi dégg? Man du ma takk jabar bu dul fóot, du bale, doo togg. Barke alxo non, mais bañ a am pagaay, am pagaay. Ñoom ñoo dem di xool ay gel yi jaay affaire stage, ñi leen di takk. Est-ce que may dégg fi may baax? Da ngay takk jabar mum rafet, mel ni nu mën a mel, di togg, di fóot, di lekk. Yaa ngi dégg? Loolu ñi xamul ñoo koy wax, parce que ñoo dem gis boo yamante ne si jaset bi lañ nekk, taluñu ko. Yaa ngi dégg? Ñoo leen takkee nu ñu lay séyalee jabar bu waaw dafa naa yow jabar bu dul togg loo ko doyee? Jabar bu dul togg, jabar bu dul togg bon moo lay toggal ba la poisonné nga dee perto. Non, dañu waxante ne jabar bon mënul defar sa omelette, loo koy doyee? Non, nañu waxante dëgg quoi. Jabar ba man de waa macha Allah, man moom jabar moom lu ma ci xam boog man mosuma xam loo leneen. Man su ma nga naan mënumaa togg sax, moitié jigéen, moitié jigéen nga di jigéen bi mënul togg, mën a fóot, moitié jigéen lan nga mën? Li nga mën sama morom mën nañ ko. Yaa ngi dégg? Mais dafa am loo xamante ne mooy challenge jigéen, du ay effort, ay toilette, ay yéeg di sana ba yow, du dara, du tus. Jigéen lu mu rafet rafet rafet, boo nekk am 6 mois, un an, day mel ni du woon moom nga noboon di rey sa bopp. Loolu affaire góor la ak jigéen. Li ci nekk mooy jaamu ci jigéen, boo jëkkër dañ ciy jaamu Yàlla. Bu dee ñoom dañ jël seen idées yi def ci yeneen, ñoom ñoo xam. Ñeneen di jël tamit di def ak ñoom ay sëy contrat, loolu ça n'engage que loolu benn partie la. Ah, Sénégal du sax benn partie, xaaj xaaj xaajaat la. Peut-être ñoom ñoo nekk ci réseau yi, ñoom ñoo siiw, mais jigéen ñi baax ña ñu ngi toog di sëy, billaay walaay tallaay, di jaamu seen jëkkër. Te xanaa xamoo ku ci dee Amoo jëkkër, balaa ngaa suul dañ lay takkal jëkkër. Donc loolu mooy dëgg. Est-ce que ay dégg? Voilà. Mais ñun ñi nga xamante ne genre juddu nañ ci famille l'islam, nekk ci dans les bons concepts bu baax, dugguñ ci jotaay yooyu te duñ ci mës a dugg. Duñ xam mooy say jaamu Yàlla la. Yow nag da ngay jël benn affaire installé ko, te buñ dee fii lañ ne resen pisien li ngay liggéey, loolu ngay fay fee. Kenn ñaanul Yàlla kenn dem safara, Yàlla na suñu Borom jéggal ñëpp, ñëpp dem àjjana. Ba dañuy wax ne nga sabab lu baax dafa am solo ci àdduna. Voilà, kon nañ delloo seen xel yi. Te ñii takk tamit ñoom ñoo préféré loolu. Ah, ñoom ñooy dem gis ay boo yoo xamante ne gëmuñu dara, nga takk leen. Koo ci gis 6 mois may na ko million, fu mu mujjee? Ah, te millions yooyu ñi nga may yëpp mën nga ci am cinq jabar wala quatre, am ci sëy bu barkeel, ba pare dimbali ci ay nit, investir, mais.
Vraiment message boobu am na solo aussi, parce que li leen def xaalis moom porteur de voix la. Tey fi may terminer, parce que ñu may signalé daanaka 5 minutes moo des, muy sa programme samedi, nan nga koy waajee ak nan lay demee, heure bi ak programme daal.
Waaw, dañu bëgg a def don de sang samedi. Man Doudou, ñu ngi ci xalaat Pape Sidi Fall, ñoom DJ Kheucha, gars yi daal, gars yi nga xamante ne vraiment lépp lu ma dugg ñu ngi ci. Xam nga naa ci impliqué ñu bari ñoo xamante ne am naa seen retour vraiment, parce que bëgguma ko, bëggatuma ko def man kese, mu mel ni affaire Zoss. Non, non, don de sang du affaire Zoss, don de sang du politique. Politique ak may deret, parce que amul deret ay APR rek doo doropu deretu lii. Ok, foofu day boole deret, foofu lay wane na lépp lañ wa dañu war dépassé yu bari, yaa ngi, parce que amul deretu géwél ak deretu ñaaña ak deretu gër ak deretu amul. Ok, parce que bu nit feebaree bay bëgg a dee, yaakaar naa deret bu ñëw di nga ko encaissé. Voilà, kon nañuy delloo seen xel yi, di xam ne deret don de sang yi day boole. Ñoo dañ def le tout bu samedi bi, bu dee dina sotti incha Allah, ñu jox leen date bi, ngeen accompagner aussi ñi leen di suivre seen chaîne YouTube di ci abonné. Dañ xam ne vraiment People 221 ñi ngi def liggéey bi am solo, ngeen accompagner rek ba jour boobu ngeen jël résultat incha Allah. Waaw, jaajëf. Waaw, mais di leen nee ñi ngi entraîné, maa ngi ñi ngi liggéey vraiment ak ay coach yu nekk fu ne ci àdduna bi, di préparer ay yeneen affaires yoo xamante ne aussi léegi bientôt ngeen gis ko incha Allah. Nañ ñaan Yàlla rek sunu borom def ci ndam, Sénégal neexaat, ñëpp kontaan. Loolu ñu souhaité ñit ñi gisaat yeneen slogan yi bees, décompressé gars yi. Merci beaucoup.